Rek na mool yi am jàmm rek, benn gaal dootul tëmb di dem Espagne.
Waaw, nañ téye mool yi.
Xale yi buñ gisatul, xanaa njël yoonu suuf gi, buñ gisatul gaal gu tëmb di dem mbëkki, ah, dootuñu dem. Na mool yi am jàmm ci géej gi, na jën yi dellu si wàcce. Loolu état mën na ko. Na ci taxaw rek.
Mën na ko.
Loolu bés bu amee, dootoo gis mool bu jël gaal di yóbbu, parce que gaal gu dem moo la yóbbu.
Waaw.
Mu ngoog ne man du ma yëg, damay mbëkk di yëg gaal goo xam ne nii ki koy dawal du chauffeur, chauffeuru géej gi mool la. Drame la nag. Nan la ñu mën a def ba daanaka ñu dàkkal lu ni mel? Comment peut-on retenir les jeunes quand on n'a rien à leur offrir? Parce que nag lakkati kese mu naan lekkati kese naxu ci béy.
Naxul béy.
Waxi kese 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 téewul kenn.
Ah, c'est ce que ça veut dire.
Xale jigéen sa léegi boo fay dem di ngor yooyu di wax di wax di wax di wax, da nga naan yow da nga bëgg reexi wax. Waaw, demal ma seeti keneen. Duñ la faale.
Jógal dem.
Waxi kese da nga fiy ñëw wax maa wax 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 ba am ay laa si gémmiñ, waaye dara.
Ay waay, laa si gémmiñ.
Ay laa si gémmiñ.
Ah oui. Oh d'accord.
Nee nañ xale yi ci boppam, pour ngeen boo leen fi bëggee téye, teg leen seen loxo dara ñu toog fi. Xale yi bañ ñu de, parce que léegi y a pas de sot métier boobu ñu doon wax. Léegi xale yi dañ koy dund, réalité la. Xale yi ngay gis fajar ñu dem Colobane di sëgg si fëgg jaay bi, jël ay yére dem si koñ yi teg. Xale yi ngay gis ñu defar café Touba, dem di jaay. Xale ay étudiants ngay gis ñu yor sareet, dem di liggéey. Ay étudiants ngay gis ñu dellu sa tool ya. Dama ne xale yaa nga ca xaal ya. Xale yi bañatuñu benn liggéey. Nañ waxante dëgg rek, tànnatuñu de, mais dañ am liggéey boo xam ne mën nañ leen fi téye. Bu dee ay projet, xale yi nañ ci gis seen bopp. Bu dee ay financement, na ci xale yi gis seen bopp. Loolu rek moo leen fi mën a téye. Yéenekaay bi nee na nag xale yi teguñu dara seen loxo, moo tax benn solution rek la ñu am.
Dem.
Dund baa dee. Comme te Sénégal nee na mën du fay dund, nañ dem dee. En tout cas loolu lañ jàpp ñoom. L'avenir sous nos cieux n'est guère prometteur, l'espoir a été déçu. Sénégal da ngay gis ñu ne pétrole bi léegi ñu exploité ko, gaz bi ñu ngi ci, am na lépp. Loolu réew mu mu am demal Doha, réew mu mu am réew ma naat na. Xam nga ñun normalement ñun suñu ëllëg dafa war a dal xel.
Kon li ñuy wax ne suñu nguur gi moo ñu faalewul, dafa mi mel mi ngi bëgg nekk dëgg.
Nañ ci bàyyi xel xale yi, mooy avenir u ëllëg. Dinaa ci ñëwaat ci yéenekaay wàllu mbëkk mi. Doha googee Karim Meïssa Wade moom ñëwam gi moom Karim 15 kañ lay ñëw? Karim Meïssa Wade dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw léegi léegi waa PDS.
Moi je l'attends plus hein.
Daggal ko beneen
Je l'attendais mais je l'attends plus.
Da koy daggal beneen 15 rek toog di xaar.
Bas Mbacké.
Est-ce que 15 bële jeexul?
Bas Mbacké 15 bi 15 bee passé ñoo ngi dugg beneen 15.
15 bële jeex na. Waaw, daggal ko beneen 15.
Très bien, kon ñu daggay ticket 15 rek.
Waaw.
Mais vous savez, est-ce que là, c'est pas une stratégie pour maintenir le PDS en vie dans l'actualité et sur la scène politique?
C'est bien possible.
Hein?
Parce que son papa, sunu góor gi national, avait justement cette force d'occuper l'actualité tout en n'étant pas là.
Ça y ressemble beaucoup. Oui, je pense que
Ñu waxante dëgg.
L'absent le plus présent, il avait cette capacité. Et bu dee Karim loolu la hérité, il peut, voilà. Yàlla baax na.
Wax nga dëgg Pape Bokar, xale yi nañ leen ñaax ñu dellu ci mbay mi. Loolu président Macky Sall sax waxoon na ko fi, lancé woon na ko fi, nañu dellu ci mbay mi.
Day fekk mu ànd ak encadrement.
Nee na ko fa dëgg neex yàlla nañu delloo ci mbay mi.
On ne l'encadre pas.
Gaañaa ngay xëccoo suuf si. Karim Meïssa Wade nee nañ bu fekkee da ngay ñëw nga ñëw, bu fekkee ñëwoo nga wax ne ñëwoo, gaañu nekk ci leneen.
Toogal.
Tribune yéen kaay moo ko wax. Université Cheikh Anta Diop bu Dakar n'est pas prêt donc à rouvrir ses portes. Kon nag njàng mi à distance lay doon.
Day
Décision boobu la ñu jël, donte ñoom waa SAES loolu la ñu bañ.
Parce que année 2002 bi jeexul woon.
Jeexul woon, dañ koy yeggali.
Dañ koy yeggali.
Donc à distance. Très bien, ndax nag li mu laaj dinañ ko matale. Connexion bi, délestage yi mi ngi dooraat de, dañ ci bàyyi xel.
Seddaay bi dugg na, dina arrêté.
Seddaay bi dugg na. Da ngay toog sa machine di jàng, jékki-jékki commencé nelaw. Ñu dem ci
Dal na la ba tàyyi.
Incorrigible.
Xalif général kullu murid àdduna jëm la ci coow la nga xam ne moom moo fam ñu ne Baye Fall boobee ñu fàtte Touba. Wax na si, jël na dossier bi nag en main fu mu nekk en main. Xale bi nag dossier bi mu jël moom xel day dal. Donc moom dossier bi mi ngi ci loxoom. Jamono joojee juróom ci ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci waajoojee ñu sulli woon ab néewam teg ko ci taliba daal di koy taal, ndax nee nañ borom ñaari tur la. Am na cinq yu nga xam ne nii bàyyi nañu leen ba noppi yóbbu leen ci sursis, waaye am na ay mandat de dépôt. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Jamono joojee Ousmane Sonko présidentielle 2024, nee nañ doxub ñaxtu national la ñu bëgg a woote ngir Ousmane Sonko nekk candidat. Yéene kaay bi daal na ciy dikk. Bu ñu delloo ci wàllu mbëkk mi, Pierre Mboup wax na ci Le Témoin. Pierre Mboup ci Le Témoin, non du Le Témoin de, ah anamu Vox Populi la wala Le Témoin? Nga gis ko mu wax ci, mi ngi nii.
Vox Pop.
Vox Pop. Pirogue vers l'Espagne, les risques mortels de partir en période de froid.
Démb rek ñu fan yëpp dañ koy jël en direct suñu émission tës. Pierre Mboup dafa maîtriser affaire bi. Moom moo doon wax ne xoola, buñ la waxul ne ni faatu ëpp na 2000, dañ lay nax.
Ah oui.
Moom wax na ko en direct parce que xamuñu ñuy faatu nu mu toll ak ñi réer. Am na lu mat 4 xaw ma 5 gaal yu nga xam ne wax nañu dañoo réer fu mu nekk nii. Te ku def 25 jours si géej, amatoo loo lekk, amatoo loo naan, ak seddaay bi fu mu toll nii, gëw ma ne dina am ko dund. Pierre Mboup nee na jamono ji xaru, kuy xaru rek jëlal gaal yi fu mu nekk nii ne da ngay dem Espagne, seddaay moo lay rey. Waxuñu la ni ay non da ngay xiif, da ngay neer. Nee na seddaay bi ci boppam moo lay rey. Amu ñun xamuñu seddaay. Ñun day ëgg rek ñu commencé dee. Nee na seddaay moo lay rey.
Digg géej bokkut ak tëfës de.
Mukk. Da ngay dem ba foo xam ne ni ndox moo lay tiim, moo lay ronu, ndox moo nekk gauche, moo nekk droite, doo gis lu dul ndox. Vague yoo xam ne ni dama ne mën na la comme ay gratte-ciel ci yow da lay tiim. Nañ waxante dëgg. Boubacar Seye nee na lii état bëgg doxale daal, en tout cas dalul xelam. Jël mbir yi def ko fi gendarme, fëgg ci table bi, kenn du yéeg. Neen loolu du solution de. Solution bi gën na xóot loolu. Man daal solution ma joxe moo di fexe leen ba nappkat yi nekk à l'aise si géej gi. Bu ñu gisatul gaal gu tëmb dem Espagne, gaal yëpp bu ñuy dem di nappi kenn du tëmbati, xanaa ñu jël yoonu suuf gi. Mahmad nee na ma nag affaire yi nekkatul affaire de xaalis, parce que ku génne 6 millions yoonu ne da ngay dem Nicaragua xaw ma ñàkkoo.
Il faut savoir reproduire de l'espoir.
Loolo.
Espoir dafa cee bokk, ñàkk espoir.
Les Échos dafa ñëw ci Lat Diop ba nga xam ne moo nekk ministre des sports.
Waaw.
Nee na màgget ya fa nekk yëpp la fa jëlee fu mu ne.
I.
Wax nañ dëgg, ñoo xam ne ba ñu demee retraite yàgg na.
Booy la.
Ba ñu nekkee retraite mi ngi nii Lat Diop.
An ko bëgg a fan sax.
Léopold Senghor mii retraite, Cheikh Sarr retraite, Mamadou Fall à la retraite bu yàgg. Da leen écarté fu mu nekk nii. Am na ñoo xam ne sax bi ñu leen écarté yëguñu ko woon, ñu ngi woon mission. Mu jël leen teg leen ne leen andi ay ndaw, ay jeunes. Wax nañ dëgg, am na ay structures yu bari yoo xam ne ay màgget a ko jiite, ñoo xam ne dem nañu à la retraite.
Bu yàgg.
Waa tamit nag boo demee à la retraite bàyyi xale yi ñëw. Lii moo tax xale yi di jël gaal yi, parce que dañuy jàng yor seen i diplôme, duñ leen mën a jël.
C'est une manière de contredire le président Macky Sall, hein, par rapport à son décret
Mi ngi nii.
Du Sénat.
Faire du neuf avec des vieux.
Bah ouais, c'est ça, il contredit le
Yow boo liggéeyee ba matal demal, nga bàyyi sa doom ñëw, xale yi nañu ñëw. Na buñ ex mag ñi nag mën na leen fi bàyyi ndax seen expérience di leen laaj ay conseils, waaye nag ñu occupé poste bi rek.
Alternance générationnelle.
Ndaw ñi ne fi.
Alternance générationnelle.
Waaw, te ndaw ñi nekk fi. Nañ waxante dëgg nag.
Normalement, à 5 ans de la retraite, il devrait avoir une alternance générationnelle.
Waaye da ngay jël xale daal di andi en attendant da koy coacher, di ko coacher, di ko coacher, nga xam ne boo demee rek di nga am ko fi nekk.
Ay ndaw di transfert de Bah oui.
Yow demal RTS gi, màgget yaa fa nekk di présenté ba léegi. Ngeen il faut ma sànni leen xeer.
Suba
Non, saa yéen a ngi def effort parce que yéen a ngi recruter ay xale yi di présenté. Mais RTS ñi fay nekk di présenté, man boobu juddooguma woon. Ñoo fay nekk.
Nii la nii.
Saa yéen a ngi def effort, yéen a ngi
Simon di def ak man di corriger samay fiche, nii la. Nii ngay def ak man nii la. Ëllëg nag ma nekk seen alternance.
Buñ ma jëlee woon tëgg andi ma fi jox ma sama saay, kenn du ma xam. Fee rek laay toog naa Mame Mbaye Ndiaye sa goxub kumbam laam. Et waa fit. Le témoin waa fit.
Ya rabbi.
Opposition fu mu nekk fit la ñu taxawal. Waaye le témoin dafa def ab laaj, nee na fit mii moom est-ce que mën na def lu nga xam ne waa FRTE bu mujj bii nga xam ne taxawal nañ ko.
Eh xoolal sama président.
Te ñii nag dama xamul man ñii est-ce que ñoom ñëpp ñi ngi fit.
FRTE ci la première alternance bi amee woon.
Waaw, mooy anu mu ko tuddee woon sax, Front pour la régularité et la transparence des élections, FRTE. Wax nga dëgg.
Loolu Bougane dina si nekk moom.
Waa fit mii, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections, FIT, cette plateforme connaîtra-t-il le même succès que la lointaine devancière, mooy FRTE? Waaye ñoom ñi, est-ce que ñoom ñu ngi ci fit? Parce que Malamine Fall mii nee na ñu ngi koy waxtaanee pareeguñu. Waa bu waa gëm sa bopp démb nee naa leen envoyé leen ma message ndax yéen a ngi si fit wala déet, kenn faalew.
Boubacar Samb tontul.
Abdourahmane Diouf, Aïssatou Diouf, yow wala waa Abdou Tawféex bu Tëngéej, wax leen ma ndax yéen waa Awale aw ngeen ci yoonu fit wala déet.
Guèye l'original wax.
Boubacar mii Guèye l'original wax ñu. Déthié Fall sama xarit, wax leen ñu ndax yéen a ngi ci fit wala déet. Fit nag bu fekkee yéen da ngeen def fit ba pare amu leen fit, wax na yéen a ngi ci fit, ah ngeen toog.
Yaa ngi tutoyé ne.
Non.
Ñoom waa fit.
Togg bee pareegul, yàq guñu looloo.
Ah, dañuy togg te pareeguñu.
Très bien, il est 8h01.
Jëlal le chef de l'État.
Nee na
président Macky Sall. Waaw, dem na démb la fi bawoo Dakar, te bu ñëwaatee xam nga kañ la. Dimanche ci ay rencontre la dem. Gis nga dress code bi ci ginnaaw kan la?
Le Dougou Tigui, il est magnifiquement habillé.
Non, ki waa dugg ci génne, mais kii kan la?
Mariam Faye Sall.
Marième Faye Sall. Def
Derrière tout grand homme, il y a une grande dame.
Mi ngi ci toile bi, gars yi koy apprécier nu ne la dugg tigi moo nekk nii, borom sañsa bi.
Il est magnifique.
Ministre de l'Intérieur fu mu nekk.
Bien habillé.
Sànq laa Pape Bokar Diallo, nee naa ko ndekete yéen waa Tamba yéen a téye réew mi de.
Aywa.
Ana kii?
Odia peut-être.
Ana Odia.
Jox la ko.
Ana Odia? Odia nekkul fii.
Aywa.
Ah, Yàlla baax na, comme Odia nekk fi kay te bëgguñu ma.
Mi ngi noonu, Odia ngi noonu ci écran.
Odia lu moom nag bi moom fu mu jëm? Parrainage avec leen effet bœuf. Fiche de parrainage, xanaa Ayib Daffé moo nekk nii.
Waaw, mi ngi.
Moom lu mu yóbboo nag sa fële, ban sëriñ la dem seeti? Wala candidat bu kii, am na benn candidat bu demoon ci benn sëriñ de, daa mel ni kooku la.
D'accord, très bien.
Aussi dafay def effet CFA aussi, ah, parrainage yi, ku si nekk ak la ngay yóbbu.
Waaw.
Ñii, parce que am na koo xam ne dégg naa dem na ci benn responsable boo xam ne dem na ci benn sëriñ, yóbbul ko ñaari lionceau.
Gaynde yu ndaw.
Am na yenn kaay bu ko def. La ko ñaari lionceau daal di ko koy jox. Kii moom ay nag la yóbbu.